Parce que boo gisee fan yëpp dañu focaliser wu woon ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yore Covid bi, mais temps yëpp ñu ngi ci réfléchir. Te fan yi nii du yàgg dara, war nañu dem Kaolack, parce que Kaolack, action sociale dafa am benn centre bu mag bu ñuy wax centre de réinsertion sociale, parce que am nañ ñeenti centre. Ci biir centre boobu, li ñu fa xalaat mooy jéem a xool nan la ñuy def ñi nga xam ne seen xel, nan lañ koy waxee? Dafa yembadi. Ñu xool nan lañ def, parce que ñooñu lu ci ëpp dañ daan dem ci restaurant yi, ñu leen di may ñuy lekk ak yooyu. Te léegi comme restaurant yeeg yëpp dañoo tëj, ñoom ñu ngi taxawaalu ci mbedd mi. Am na ay bonne volonté yu nga xam ne ñu ngi leen di jàppale, mais ñun keroog rek ñu ngi koy waxtaan ak ministre que ne actuellement dañuy dem Kaolack ñu waxtaan, parce que centre boobu pour accueillir ñooñu rek moo ko tax a jóg, te am na psychiatre. Te comme am nañ comité tamit bu nga xam ne teg nañ ko biir Kaolack, ñu dem waxtaanee ak ñoom, commencer par Kaolack, parce que looy commencer rek da ngay commencer par une zone pilote. Kaolack la ñuy commencer, jéem a xool ñëpp ñi nga xam ne nekk nañ foofu, ñu ramasser leen, yóbbu leen ci centre bi, tàggat leen, defaral leen li ñu leen war a defaral. Bu ñuy li nga xamee ne yeggale nañ ko ci Kaolack, après ñi daal di def extrapolation ci yeneen régions yi, mais bàyyi nañ leen xel. Ñi nga xam ne aussi ñooy taalibe yi, ñooñu booy xool ministère de la Famille, ñoom ñoo ci nekk, et de la Petite Enfance. Te ñoom defe naa ne yàgg na sax balaa Covid bi déjà am na benn stratégie nationale de protection de l'enfance bu nga xam ne ministère boobu mu ngi koy travailler. Te ci biir travail bi mu ngi ci ànd ak secteur yu bëri. Te ci biir secteur yi am na ci secteur bu nga xam ne action sociale moom moo ko yore. Te ñooñu foofu li ñu fa yore ñun mooy plan de contingence. Ci plan de contingence boobu, ñun li ñuy travailler ak UNICEF lañ ciy travailler. Balaa may ñëw nii rek, wax nañ ñu benn montant bu nga xam ne UNICEF viréel nañu ko pour que ñu commencé def ay dox, ay jéego pour jàppale taalibe yooyu noonu. Ci tamit yenn gox yi nga xam ne am na taalibe yi, déjà commencé nañ suñu action, parce que démb dem nañu centre de sauvegarde, yóbbu fa ndimbalu action sociale. Te bi ministre de la Famille commencé tamit, joxoon nañ ko ndimbalu ministère de la Santé à travers la Direction générale de l'action sociale. Comme ñoom ñoo ko moom nag, dañ leen di jàppale ci xeex bi. Léegi nag ñoom, ñun tamit def nañ beneen kuréel bu nga xam ne kuréel bu ñuy wax multisectoriel la. Multisectoriel maanaam ñëpp ñi nga xam ne am nañ en charge muy vulnérabilité, parce que vulnérabilité du taalibe yi, du malade errant yi, mooy ñi nga xam ne malade mentaux errant yi, du ñooñu rek. Am na les personnes yi nga xam ne tamit moom la ñuy wax waylaago yi. Am na tamit ay personnes âgées. Donc am na ñu nga xam ne aussi dañu nekk ci village de reclassement social. Village de reclassement social, boo ko déggee, mooy village yooyu nga xam ne le président Léopold Sédar Senghor tegoon na ko en 1976 bi lèpre bi amee. Ñooñu ñi daal di leen beroon parce que dañ leen doon joxoñ ñoom tamit baaraamu tuuma, ba taxoon président leb beroon leen. Ñooñu lèpre amatul Sénégal parce que éradiqué nañ ko complètement. Ñooñu dañ leen di defal accompagnement psychosocial. Donc ñooñu tamit jël nañ leen en charge ci biir groupe boobu. Groupe bi proposé nañ benn plan d'action bu nga xam ne travaillé nañ ko ñun ak secrétariat général du gouvernement, ba nga xam ne ci fan yu néew, du mat peut-être semaine, dinañ ko jébbal ministre de la Santé, moom mu valider document bi, ba di ko présenter chef de l'État pour que ñu am financement pour document bi, tàmbale liggéey bi, parce que ñooñu bàyyiwuñu leen, ci ñun lañ bokk. Parce que comme ni may waxee rek, mooy action sociale, ci social lañ nekk. Parce que peut-être Covid bi moom moo tax ñu bëri commencé di xam action sociale, parce que comme damay wax toujours, action sociale amul woon politique de communication, politique de visibilité. Ñun dorénavant, depuis que mu ñëw ci loolu laa taxaw, parce que gouvernement def na lu bëri ci action sociale, mais ñu bëri mënuñu ko xam parce que impact yi la am na, mais mënuñu xam kan moo ko def. Moo tax il faudrait que ñuy communiquer, di waxtaan ak nit ñi, parce que am na ñu bëri ñu nga xam ne xam nañ tamit action sociale, parce que suñu feebaree xam nañ ne am na gratuité yu nga xam ne boo ñëwee ci action sociale mu defaral la ko. Dañuy ñëw ci ñun, ñu def enquête sociale. Ñoom gox yeeg goxaat yi ñoo koy def. Bu ñu yegsee ci ñun, ñu jël en charge seen, bu dee am nañ devis bu nga xam ne docteur moo ko def, ñu jël ko complètement en charge. Ça dépend, bu fekkee ne nit ku nga xam ne loxoom jotul ginnaawam benn yoon, kooku dañ koy jël en charge totalement. Am na ñu nga xam ne nag quelquefois dañuy soxla juste un appui rek, loolu aussi dañ koy def. Donc ñooñu tamit bàyyiwuñ leen, ñu ngi koy continuer di ko def. Donc loolu moo tax ba ci biir Covid bi aussi ñuy ànd ak tous les sectoriels yi nga xam ne ñoom ñooy yor la vulnérabilité. Bu ñu lëkkoowee def benn liggéey boobu noonu, def naa ne ñi nga xam ne Covid bi daf leen touché.
Te duñu sonn, parce que day fekk action boo xam ne ñun ñooy jógandoo, defandoo ko, mu daal di amandoo ay résultats.
Des na troisième question, maanaam troisième question bi nee na comme yéen yéenay conseillers yi di xelal. Est-ce que di ngeen dem ba wax pour ñu jëm ci confinement total?
Xam nga loolu, su fekkee ne jar na ko rek, le ministre de la Santé dina ko wax ak président, parce que président yaakaar naa ne wax na ko, nee na moom mu ngi déglu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci service sanitaire yi. Bés bu ñu ko waxee que ne lii la lii lii lañ fii la ñu war a jëm rek, dina ko def. Pour le moment waxagul confinement total, mais gis na ne war nañu yokk mesures yi. Démb mu ngi doon waxtaan ak waa santé pour que ñu xool nan la ñu gën a mën a yokkee mesures yi, mais pas pour le moment que mu jëm ci confinement total. Mais bés bu ko xam naa ne bés bu nga xamee ne war nañ cee yegg, bu soobee Yàlla, bu ko ministre bi waxee ak ministre yi nga xam ne dañu ànd ak ministre, suñu ministre Abdoulaye Diouf Sarr. Dinañ ci dem.
Justement, ñu dolli ci bés buñ ci yeggee, dégg nañ njiitu réew mi wax ko, yow itam wax nga ko. Ban situation mooy tax tey jii ñu ne tey dañoo war a dem ci confinement?
Xam nga, situation boobu mooy peut-être xëy na bés bu ñu demee ba atteindre pic, mooy lu loo xam ne bari na bari ba nga xam ne yaakaar nañ ne situation bi law na. Xoolal cas communautaire yi léegi ni mu commencé di bari.
Mais Olof Ndiaye day faral di wax benn wax: luy raam ca ñag ba la jëm. Est-ce que doo ko téye balaa mu faa yegg?
Duñu ko lool, ci loolu lañ jëm na, parce que ci loolu la ñu jëm, ci loolu la ñu nekk, te loolu la ñu bëgg tamit askan bi nekk ci ak ñun. Parce que depuis ñu commencé ba léegi, boo gisee ñu ngi wax, bàyyiwuñu, tàyyiwuñu, sonnuñu, ragaluñu tamit. Ñi ngi dem ci biir nit ñi di waxtaan ak ñoom, ak risque yuñ ci mënta am tamit, ñu ngi dem ci biir nit ñi di waxtaan ak ñoom te duñu bàyyi. Donc li ñuy laaj askan bi rek mooy ñoom tamit ñu góorgóorlu, parce que bu ñu góorgóorlu, ku nekk def xeex bi sa xeex, yaakaar naa ne dinañ ko mën a ñun ñëpp daaneel ba mu jóge Sénégal, ñu fàtte ko. Parce que ñaanuñu Yàlla vraiment ñu yegg ci pic, wala ñaanuñu Yàlla vraiment ñu def confinement total, parce que président de la République bëgg na économie Sénégal mu dox. Te bu ñu defee confinement, am na ñu bëri ñu nga xam ne dañu nekk dans le secteur informel, donc du ñu mën a def seen liggéey comme nañ ko waree, te kon bu boobaa économie bi day taxaw.
Voilà, merci. Dernière question, Mado.
Donc docteur, maa ngi lay nuyu fi nga nekk et puis di la remercier ci sa teewaay. Donc je pense sax bu ma ko dégloo, première question bi ma ko bëggoon poser sax tontu na ko, parce que depuis lors mi ngi waxtaan, mais bëggoon naa xam yan action ngeen di faral di def. Est-ce que action yi ngeen di def, c'est juste en période de crise par rapport au Covid bi? Mais ci bi ma la dégloo sànq, mel na ni que wax nga di ngeen di jàppale les personnes handicapées ak ñi nga xamante ne moom moo di les personnes âgées, parce que c'est vrai que Covid bi mi ngi fi, mais am na ñenn ñoo xamante ne tamit ils ont besoin de ça. Donc leneen li ma bëgg a poser rek, je sais pas si c'est le mot exact, mais par exemple réinsertion wu malade bi nga xamante ne dafa dem, comme par exemple mun naa ne un père de famille boo xamante ne moom donc d'habitude moom moo doon xëy di dem di wuti lu mu am, mu jóge ci feebar bi, mu dem ba tane léegi, macha Allah, ñëwaat ci këram, mais comme il est en convalescence, donc du amati kàttan peut-être pour dem ci biti wutiwaat lu mu dundalee njabootam. Est-ce que ñooñu aussi da ngeen leen di topp wala?
Waaw, jërëjëf soxna Mado. Je crois que loolu waxoon naa ko fi. Parce que nee naa ñi nga xam ne déjà dañu wér, ñun déjà ñoom seen famille, xam nga en général dañ leen di confiner. Ñun bu ñuy calculer li ñuy jox ci seen wàllu confinement, dañuy calculer lu jéggi 14 jours yi. Parce que dañuy jàpp ne ki nga xam ne dafa feebaroon wala ku ñu confiné, bu demee ba delluwaat ci biir këram, dafay te nga xam ne amatul doole pour nekkoon na pourvoyeur de ressources, amatul doole pour mën a def la mu daan def. Ñun dañuy taxaw. Moom mooy kit alimentaire yi ñuy gis d'habitude ñu koy yóbbu ci région yi, région neuf régions yépp yi nga xam ne pratiquement am nañu cas yi, ñun dem nañ fa, yóbbu nañ ay kit alimentaire. Loolu toujours calcul yi day dépasser prévision bi. Parce que on se dit que après personne bi nga xam ne moom dafa feebaroon dina soxla ndimbal ay fan yu nga xam ne maan ba nga xam ne dina mën a réinsérer waat, jëlaat activité normale. Loolu dañ ciy taxaw bu baax a baax.
Jërëjëf.
Voilà, je pense que leer na. Ibou, merci. Docteur, ñu ngi lay gërëm bu baax. Bëggoon nañu toogaat ak yow nag ba ci kanam, mais dañu bàyyi rek nga daw àggali liggéey bi, puisque fan yii yëpp noppalikuwu leen. Xam naa bu ca kanamee bu 10 heures jotee, incha Allah, ci suba gi dinañ leen fekk ministère de la Santé et de l'Action sociale. Lan mooy nekk kàddu bu mujj bi ci message booy jagleel Sénégalais yi?
Voilà, avant que may jagleel Sénégalais message, dama leen di gërëm.
Parce que su fekkee ne tamit dañuy liggéey, yéen yéen a koy feeñal. Parce que bu ñuy liggéey te waxtaan ñu ak yéen, yéen aussi ngeen jàllale ñu ci presse bi, nit ñi dañu mën a xam. Maa ngi remercier ak di nuyu tamit ki nga xam ne moom mooy Oustaz Imam Pape Anne, parce que tase woon nañu màkk en 2017, xëy na fàtte na ko. Ma jógee woon Matam. Chaque minute nag ñu sonal ko, ñëw ne ko est-ce que war nañu def lii, est-ce que war nañu def laa, mu ñuy tontu.
Noonu lañ leen di sonalee ñu nit.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Mu ñuy tontu, musul tay vraiment ci wax ak ñun.
Kii dafa baax.
Xam naa masque bee tax xàmmewuma la.
Voilà, c'est ça. Man maa jóge woon Matam, léeg-léeg ma posé la ay questions yu nga xam ne.
Dëgg la, dëgg, sama ajaratu ba jóge woon Matam, dëgg la.
Voilà, c'est ça.
Maa ngi lay nuyu docteur, kontaan naa.
Voilà, très bien.
Yàlla nañ fa dajawaat.
Voilà, inchallah.
Ci darajay Rasulullah, kontaan nañu lool ci liggéey bi.
Fu neex waay.
Léegi nag ñun daal ñu ngi remercier ñëpp, di beral nu remerciement le chef de l'État. Parce que bu dul dara, moom moo commencé, moom moo jóg, moom moo taxaw, moom moo woo ñëpp ñu jàpp si. Ci loolu le ministre de la santé tamit jóg ànd ak moom, ministre yëpp jóg daal di si jàpp. Ñun nag action sociale, bu fekkee ne am nañ ci part tamit, moom moo ñu may doole ba nga xam ne ñu mën a def li ñuy def. Tey jii moom moo fexe ba nga xam ne ñëw nañ tey tamit ci émission bi pour waxtaan, te mu ngi ñuy jàppale ci biir ministère bi. Te man aussi liggéey bi may def du man rek, parce que loo gis rek équipe la. Parce que li Olof Njaay di wax, wat gaal ak yëgoo. Ñun il faudrait que ma gërëm ñi nga xam ne ñoom ñoo tax ba tey jii ma mën a toog fii. Wala lépp lu nga xam ne réussir naa ko ci biir action sociale, ñoom la. Parce que ñoo ñuy jàppale. Dañu am benn quartier général, comme ni ma la ko waxee sànq, bu nga xam ne saa yu ñu xëyee, chaque jour dinañ def benn liste boo xam ne lii la ñu war a def tey toute la journée. Balaa ngoon jot dinañ baare yu bëri, parce que yëpp dañ koy yeggale. Ba nga xam ne li ñuy war a def yëpp war a dem ci région yi. Fi mu nekk ni ñu ngi préparé pour dem Goudiry, parce que war nañ fa def action yu nga xam ne vraiment pour jàppale askan boobu. Li nga xam ne mooy mbas mi nekk ci ñoom te tëfaa jóge, ñu def ci sensibilisation ak action yi nga xam ne war na fa jóge. Noonu lañ koy defee ci yeneen régions yi, te loolu yëpp équipe moom moo ñu ko permettre, muy les chefs de service régionaux, les chefs de service départementaux, les directeurs de CPRS, les directeurs de CNRS. Di remercier aussi waa santé, parce que waa santé buñ ñu xajalul du ñu mën a toog, parce que santé ak action sociale la. Il faudrait que ñu nekk benn, intégré wu, mën a jàppale suñu ministre mi nga xam ne wax dëgg Yàlla dafa nekk ministre bu nga xam ne dafa jar a remercier. Parce que moom mooy ki nga xam ne ci Sénégal moo jël ñetti jigéen def leen directrice générale.
Très bien.
Moom rek moo ko fi def. Donc kooku ku jara sargal la, jara remercier la, te mu ngi ñuy jàppale ci suñu liggéey. Te bu soobee Yàlla, ñun askan bi rek moo ñu tax a jóg.
Macha Allah.
Voilà, xeex liggéey mbas mi ak def li nga xam ne suñu doole la, parce que dañuy wax ne action sociale boo koy def dafay mel ni da ngay dox ci tànku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que ci loolu rek la daan dox. Donc comme ñun loolu la ñu Yàlla dénk, te ministre bi day wax ne boo nekkee ci action sociale, yaa ngi nekk ci diggante ñaari bunt, muy safara ak àjjana. Defe naa doo taxaw ci ñaari buntu di xoole bay dem ci beneen bi, donc da ngay dem ci bu baax bi. Donc comme Yàlla dénk nañu ko nag.
Loo wax ci sama pèlerin bi?
Ah, macha Allah, macha Allah.
Loo wax ci sama pèlerin bi?
Leçon su te noonu la. Xam nga ñun période yi ni ñu sonalee docteurs yi, médecins yi, am na ci ñoo xam ne xam naa dañoo wuyu ba sonn. Sànq damay woo professeur Seydi, damaa mujj def des ak sama gàcce ndax mujj gu wuyootul téléphone am. Noonu lañ leen di sonalee yéen bu ñu nekkee ak yéen Makka. Comme quoi jamono bu ne ak la cay xew. Ku ne ak la nga xam ca période am, ñu la ciy sonal. Donc boo ci amee générosité rek, day doon ngëneel pour ki bëgg xam. Donc yéen am ngeen ci générosité, te dañu ko seetlu noonu ngeen ci amee générosité, yéen borom xam-xam yi, ñoom it di liggéey kër docteur am ci générosité lool. Yàlla na sunu borom yàggal seen taxawaay. Muy docteur Aram Top Sène, je rappelle que moo jiite direction générale bu action sociale, nga xam ne ñoom la ñu dénk lépp lu jëm ci préparer ak mettre en œuvre politique nationale bu action sociale bu ministère de la santé et de l'action sociale. Gërëm ministre bi nga xam ne ni tey jàpp na bu baax ci liggéey bi, Abdoulaye Diouf Sarr, ak sunu naataango ba muy liggéeyal di Adjatou Ngone Ngom. Fii la jógee. Donc bu ñu gisee la muy def ca ministère ba, defe naa fierté lay nekk pour équipe bu Télévision Futurs Médias. Naka noonu Ibou Kane, yow it ñu ngi lay gërëm bu baax. Rendez-vous ci miroir Covid, sinon ci fan yi ci beneen taxawaay ci biir quartier général, Ibou.
Incha Allah, Pape Cheikh, rendez-vous demain ci miroir Covid 19, te xam naa ci fan yi di ñëw incha Allah itam ci quartier général.
Mu ngoog, ñu ngi lay gërëm bu baax. Dafa am point bu am solo boo xamee ni sànq jot nañu ko laaj.